Xaar haute cour bi taxaw, ñu jëli borom 1000 milliards yi indi ko teg ko, mu jël suñu 1000 milliards delloo ñu. Moo gën ñuy topp FMI di lebaaka ñaanaato ay 200 millions. 1000 milliards ak ëpp 300 millions yi ñu topp ci FMI ba mu naan du ma leen ko jox fii ba juin laa koy génne. Déedéet, am na 1000 milliards yu taxaw. Ñun mën nañoo bàyyi FMI sax mu dàqanteeg ñun ba décembre 2025, mais buñ jotee ci 1000 milliards yi, dina am fu mu fatt.
Très bien.
Te loolu nag lu tooy xépp la di fi tege.
Très bien.
Kuy bañ ko ko tudd nag, bay boo nga pare. Te des na ko tudd chaque jour di ko fàttali bu baax a baax a baax. Ak loi caisse noire bi nee woon nañ amuñu assemblée, moo tax mënuñu ko dindi. Léegi nag lépp dajewaat na. Suñu problème ak ñoom nag ci 9 mois yi, xam nga lan la woon? Fàttali lañ doon bañ, te fàttali day ñëwaat ndax ñoo indiwaat yeneen promesse yu njëkk yi sax ñu ngi koy fàtte fàttelu, waaye yu bees yi nag yu tooy xepp la moom.
Très bien.
Te fu ñu toll dinañ ko fàttali bu soobee Yàlla.
Ñëwaat léegi léegi ci yow. Alors su koy nuyu bu baax a baax Ibrahima moom, defe naa ne moom depuis bi campagne bi commencé ba ni mu jeexee gisantewuñu. Mu ngi noonu, nuyu nañ la bu baax a baax yow itam.
Maa ngi lay fay di la ziar, soxna Fatima. Damaa ne woon ci ruq yi nag.
Waaw.
Moo tax ma xawoon raar ci, xawoon naa fi aussi tukki. Gars yi ba dañuy laaj ci lu xew, mais jàmm ak salaam. Donc di la ziar bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom may la taw ak kattan ak wér. Di nuyu sëñ Bamba bu baax a baax. Aussi Abdou Nguer. Ak képp xam ne yaa ngi bàyyi xel waxtu bi émission bi, di ziare ñëpp nag. Toujours moom damay tardé chaque jour. Loolu moom xëy na feebar la ci man. Maa ngi koy jégalu Sénégalais yi, di baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp. Di nuyu suma yaay ak waa Grand Yoff, di ñaan Yàlla suñu borom duñu may saasu na lépp lu ñu fi wax rek mu noonu luy jëriñ askan bi, lu ñu fi nar a wax te nar a jëriñ askan bi, Yàlla suñu borom fànq suñu gémmiñ ñi mu bañ a génn. Di wax jërëjëfe Serigne Saliou, barki borom Touba. Maa ngi lay déglu. Aca ci la dama doon nuyoo rek.
Très bien. Alors ñu nekkoon également ci structure, ñu jógee ci vote bi, ñëpp gis nañ largement Pastef avec à sa tête le président Ousmane Sonko gagné largement ci élection législative yi. Alors tey lan moo war a doon li di urgence yi à l'Assemblée nationale, d'autant plus que ni boobu tey dégg nañ itam li ñu doon di wax que ni mënaguñu woon doxal bu baax a baax, fallait que ñu am majorité à l'Assemblée nationale pour mën a sóobu ci biir liggéey bi.
D'abord santaat Yàlla bu baax, te sénégalais bu yeew ci réew mi, bi nga xëyee dimanche élection yi jàll, lundi nga xëy liggéey, war nga wax alhamdulilahi rabbil alamin. Damay tam di wax naan réew mi dafa am cëslaay goo xam ne mag ñee ko téye. Suñ ne mag ñee ko téye mooy ñaan goo xam ne moo tax réew mi toog fi mu toog ba fitna lu mu rëy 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 rëy, su mag ñi jógee rek mu sedd. Man loolu laa ci jàngat d'abord. Ñaare boobu mooy féliciter le président du parti Pastef Ousmane Sonko bi am courage ak volonté demal boppam ak son parti politique le Pastef, ndax gis nañ ne heure bu élection amee, président bi day utiliser ab coalition pour dem élection législative pour am majorité. Mais moom il a eu le courage de dire que je pars avec le Pastef, soxlawuma kenn. Donte dem na ba ci biir talal ay loxoom, weddi ay kàddoom yam waxoon mooy appel au transhumance pour ñu ñëw jàppale ko si. Mais la source de cette victoire mooy idéologie patriotique bi mu teg. Dañ ko koy nangul te loolu la Yàlla su borom dogal ci jëmmam. Donc félicitations à lui ak ñi mu àndal, parce qu'ils se sont battus pour avoir ça. Et félicitations aussi à l'opposition d'abord, parce que ils ont fait liggéey bu acharné wu pour démocratie Sénégal. Liggéey boobu tey aboutir na ba tax ay lu mel ni Bougane dugg na ci kasu génnaat, lu mel ni Bart jot na ci ay menaces, kaddu yi nangam ak nangam et cetera, violence bi dem ba ci biir, ñu bari di ñàqaru ko ñaawlu, mais au finish ils sont à encourager que ñu defarwaat, parce que y a une alternance générationnelle. Dañ ko doon tàmm di wax nag tout le temps, de 2000 Abdou Diouf ak Ablaye Wade, ñu ne alternance générationnelle. 2000 boo xoolee ndaw ñi fal Ablaye Wade, mais bi Ablaye Wade di jóge France di ñëw avec marche bleue bi mu woote woon ànd ak Idriss Seck, mais ndaw ñi ñoo ko toppoon na. Du lu bees. Dama koy faral di wax tout le temps, li xew ci jamono Ousmane Sonko, peut-être am na ñoom ne fekke wuñu woon génération yi jamono yooyu, mais du lu bees. Ablaye Wade fu mu mosoon génnee drainer ab foule, foule bi muy drainer yëpp ay ndaw lay doon. Gis nañ ci ba ci 1988 parcours opposition Ablaye Wade yëpp mun naa ne combat de rue la, combat politique bu acharné la def ak Senghor, def ko ak Abdou Diouf, ba 2000 jot alternance générationnelle am, suñu classe gii dem votel ko.
Te boobu ay.